Ñu amati mbégte, kontaan ma baax a baax Elmo, ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñëw jano ak Lamine Golo, ñu fas yéene waxtaan moom di coach Balla Gaye. Ñu xool tamit démb ñu yóbboon seen benn poulain ki nga xamante ne mooy Thiat Daouda Fall, ah diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Amaneex. Ñu jëm gis nañ démb la am ca lambu ja, mais muy lambu doy waar, di encouragé bu baax a baax Thiat Daouda Fall, di wax xale la, lambu des na ko ci kanam lu baree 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 bari. Ah di wax ne xale la boo xamante ni tamit dafa bokk ci lamb, bokk ci histoire lamb, saa bu jugee lamb topp ko. Ah Nar Fall, ñuy gis tamit Balla Gaye 2 sànq ak Siteu, ñu def bi nga xamante mooy seen première waxtaan, première gisee, mun ma tuddee signature, mais première face to face seen diggante ñoom ñaar. Lamine, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba siyaar, Lamine nag maa boole ak Lirou Diane, loolu nag Lamine, Lirou Diane sonal na ma démb de.
Abu, maa lay fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanaat encore une fois Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di nuyu axlu làmb gi yëpp.
Balaa maa ñëw ak yow ci waxtaan bi, fi may laale ak yow tuuti rek mooy démb làmb démb ji ni ngeen ko abordé ak li nga xamante ne mooy seen poulain di seen njaboot, ah di ki nga xamante ne mooy Thiat Daouda Fall. Mais démb làmb démb ji démb, Lamine, ban gis ngeen ci am ak ban yëg-yëg?
Non, di féliciter booy bi rek. Man moom aw ma lenn loolu def di ko féliciter, danaan ko gàcce ngaalaama. Lépp lu mu waroon def def na ko. Lim bëree dañ ko sant, loolu la bëree. Man mii li ma bëggoon mu bëree moom la bëree. Amul lenn lu ma koy rapproché, amul lenn loo xam ne Thiat Daouda Fall maa ngi ko koy rapproché si combat bi. Dañ na si ay coono, entraîné na, def na lépp. Lépp lu mu war a def def na. Man démb maa ngi man làmb ji dama ko yéexee, am na benn interview bu ma def sax génn ci wax, mais après guddi gi laa seetaanaat, mais man jël bi dese na ma leer de.
Ah dégg naa yéen a dugg recouvrir.
Démb nangu woon naa bi may seetaan, mais tey dama xool ay image yoo xam ne nii tey jii man su ma doon arbitre dañuy bëriwaat combat bi, su ma mënut a jox Thiat Daouda Fall victoire. Waxuma ko nag pour salteel pour dara, ndax démb man damaa nangu woon.
Waaw, démb nga nangu.
Damaa nangu. Mais tey bi ma xëyee seetaanaat gis ay image yoo xam ne nii amaana mooy loolu.
Dëgg la, mais ba ngeen tooyee xool image yi
Tey làmb ji dafa xaw a perturber tout sama bopp.
dafa précisé bopp. Dëgg la, mais am na lu la yoon may ngeen, est-ce que def ngeen ko?
Non, normalement ñoom du waaw, ndax démb man gisee naa ak booy bi, wax naa ak moom ba bi ma ñëwee këram sax dama wax ak moom, mu ne ma damay dem, ma ne ko jaru ko. Man démb nee naa ko jaru ko. Man mii wax naa ko, mais à la fin après bi ma gisee lii jar na ko, dina ko def, ndax Pape Mama président bi maa ngi koy nuyu, Pape Mama am na vidéo yu ma envoyé, waxtaan nañ ci, dina def li ko yoon may. Lu mu am rek jël.
Ñu bari ne démb Thiat Daouda Fall fougue de jeunesse démb la indi ci làmb ji, dafa bëggoon jël Amaneex jël ko fi, mais est-ce que Thiat umpalewul Amaneex tuuti?
Non, ama neex moo umpale woon booy bi, dafa yaakaaroon day ñëw rek jàpp ko daan comme ni mu def ay moroomam. Tey ama neex lii même su dee ndam sax du ndam bu ne, du ndam bu mu xalaatul woon si moom. Ndax booy bi yegg na moom lu ko booy bi mus ama neex a ngi mus a bëre ñu naan daan naag daanuwul.
Dëgg la, am na.
Am na wala amul? C'est la preuve, ñaata combat la bëre. Li sut bi am démb mu ngi koy mus a dal si làmb.
Waaw,
Te arbitre dañoo waroon bàyyi mu leer quoi. Soo xoolee ba xool arbitre dañoo waroon bàyyi mu leer.
dëgg la, dëgg la. Démb làmb ji mel ne Thiat dafa am mel ne ko ànd pression.
Amul benn pression. Ndax Thiat Daouda Fall bàyyiwuma ko benn yoon.
Waaw, démb waaw.
Bàyyiwuma ko benn yoon. Gis nga ma chaque instant maa ngi ko segmenté, sës ko, seere ko.
Chaque instant da nga segmenté ko.
Su naree nii sax ma ne ko dalal, parce que làmb ji moo laajoon dal laaj teey.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Déggoo li ma la, Thiat Daouda Fall yoon bu ma ko jaarloo jaar na ko, lu ma ko defloo def na ko. Moo tax amul lenn lu may réccu si làmb ji, amul lenn lu may am naa nag lu ma metti.
Muy lan?
Muy da di sama doom, di sama poulain, di sama lépp.
Dëgg la, ndeysaan, waaw,
Thiat Daouda Fall bu dul dara daa am foo xam ne maa ngi moom booy yii daa am foo xam ne dama leen séentu maa ngi ñoom ba roi des arènes.
dëgg la,
Man loolu laa opté pour def leen ñoom roi des arènes.
dëgg la,
Te du ma fi nekk di bëgg lu neex nit ak lu naqari wala dara, mais moom da di sama cible yi la bokk.
dëgg la. Sa cible la bokk.
Damaa xam ne li ma bëgg mën na koo doon.
Dëgg la, dëgg la. Dem gis nañ bi si bi amee gaaw koo gaaw sinap ngeen yéen ñaar, te Amaneex ne woon nañ doon sinap.
Parce que damaa gëm nit non mais senab nañ parce que daanu ko sax.
Waaw.
Senab nañ. Man bi affaire yi amee man maa jug yuuxu, man maa njëkk a jug yuuxu ne ko daan nga ko. Mu tax ma ne ko jugal nañ senab daan nga ko, jeex na.
Dëgg la, dëgg la. Li topp.
Arbitre di dem ñëwaat, mais man affaire yi dem damaa mel dañ maa jàpp, xaw ma lan la, affaire yi lëndëm ci man lëndëm goo xam ne tëdd naa ba 1 heure du matin laa doog di seetaanaat vidéo combat yi. Ne non, di téye di téye di téye, ñu may envoyé may xool, di envoyé may xool, ba bi ma Pape Mama Fall président mujjee envoyé, da ngay xam ne kii tey ji dama naan njëlloo la wala tey ji soo xoolee ama neex mbaggam dugg na, épaule bi yëpp dugg na.
Dëgg la, waaw, waaw.
Avant boobu bi di teg boobu, booy bi di teg boobu bi ama neex épaule bi yëpp dugg na.
Dëgg la, dëgg la.
Waxuma ko pour salteel, ndax xam nga sénégalais yi dañoo naqaree waxal.
Non si.
Tey ji ku wax dëgg la ñuy bañ, naan la gëmal Yàlla ak ay bu leen siisoo ba man siisuwuma te ku gëm Yàlla laa.
Dëgg la. Mais Thiat dem lu la war a ni mu apporté combat bi dem lu la ko waroon apporté, wala war koon gën a respecté ki nga xamante ne mooy Amaneex, def benn distance écartement liir waa ji.
Non, songukat kenn du ko may distance. Nag buy mbëkk Nga taxaw ne dama koy may élan mu mbëkkee, est-ce que loolu wóor na? Nag di nga ko may élan pour muy arrière nga seetaan mu mbëkk la. Su la mbëkkee Thiatou Daouda Fall liggéey na li mu war a liggéey lépp. Liñ ko waxoon mooy cadrel ama neex seere ko.
Waaw, démb def na loolu. Seere na ko.
Te gis nga ko moo yàq bëri ama neex, song bi mu song sax baaxul.
Dëgg la, song bu ñorul la song.
Song bu ñorul la song am parce que ni ko booy bi xañ moo bari.
Dëgg la.
Te xam na ne suy konne woon noonu du baax, moo tax mu song aval gul booy bi ko booy bi téye di ko remplacer nag bay def di tourner booy bi daf soo xoolee tànk yi daa ñàkk équilibre. Booy bi foofu soo xoolee tànk yi ñoo xaw taxawaay bi moo baaxul. Si la ama neex dawee dal si kawam, soo xoolee booy bi kattan ak doole sax moo tax booy bi téye ko, loxo bi naax bi duggul de, su naax bi duggoon booy bi foofu mu koy plaqué, da koy plaqué comme bal, mais daa fekk loxo bi nekk si kaw booy bi yóbbu ko, mel ni genre espèce mbot yooyu bëri tàqalikoo la woon rek far liy am.
Waaw, yóbbu ko. Dëgg la.
Booy bi maa ngi koy félicité di ko ñaanal li nekk si kanamam yàlla na leer.
Dëgg la.
Lu ne nag dina ko dégg.
Non, mbër la nag, mbër waa dala tax ak doon mbër ñan ñoo yàq xelam.
Non mbër la si mbër la si kaw, nañ bañ a yàq xelam, nañ ko non dama non du moom Sénégal yow xam nga soo daanoo lu ne ngay dégg, lu ne ngay def, booy bi mbër la.
Waaw, wax yi. Dëgg la, dëgg la.
Kii fii mu toll nii teel na si moom torop, mais yàlla baax na daal. Xam nga rek tey ji accident làmmeñ laay bañ, te micro dafa doy waar, bëgguma fi wax loo xam ne après dañ lay ŋawti ŋawti wala dañ lay ŋàññi wala dara.
Dëgg la, dëgg la. Lan la cumukaay boobu dem dafa amoon freestyle yow wala di ñëw am wala lan la?
Non man kenn mënu ma féliciter. Man dama lay wax sa benn affaire pour nga dégg. Gis nga sama digganteeg booy yi lu ne mën na si am coow, mën na ci am ku ne mën na, mais xoolal ku ma ci bëgg a xañ si ñoom ñaar ñoom ñii sama booy yi man bañu ma cee rayante tant que ñu ngi nekk ci école de lutte Balla Gaye.
Dëgg la, parce que yaa defar, yaa leen defar nag.
Thiatou Daouda Fall kenn musul xam kenn, man la xam.
Dëgg la.
Ba mu doonee mag xale ba léegi man maa koy teete, maay toog siège ma maay waxtaan ak moom, maay def lépp.
Bàyyil muus yi, doo bàyyi muus mi.
Mais Thiatou Daouda Fall xamul kenn, man la xam.
Ah, denc fii loolu, bàyyil muus mi Lamine. Muusu ama neex yi la de, moytu leen.
Non noonu la demee. Thiatou Daouda Fall sama produit la.
Waaw, sa produit la, dëgg la, dëgg la.
Sama produit la. Man moo tax tey jii sama digganteeg booy dugaluma ci paate, dugaluma ci demba, wootantew ma, wutuma intermédiaire. Lu ma bëgg a wax man ak moom seul à seul, ku si nekk li ma séq ak yow laa séq ak yow. Après mu jeex.
Caat fu mu jëm ci làmb? Mais ama neex mu ma daan nag yàqul dara ci yoonam de, ba xam ngeen loolu.
Waaye daanu ko bañ naan yàq dal ci Thiat ñi mën a bëre waatal ci làmb bari na.
Fii la boo ñaa tolloon mu daan ko. Moo kan limal ma kenn.
Ndax tey jii li promoteur yi bëgg, Thiat xoola démb làmb ji géejawaay yëpp a ko wuy si.
Waaw, mais Thiat Mor Kankang bëgg ngeen loolu.
Non est-ce que moom bëgg na ko? Man li ma doon wax rek, sama mbër su bëggee yaawu jaal sax ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Ndax man li ma warloog moom rek laa war a def, mooy kum bëgg ma bëgg la. Thiat kum pare pour bëreeg moom rek te woo ma jox ma si cër gi ma war a jël ñu waxtaanee ko rek, man aw ma ci problème.
Démb moom, démb nee na ci kaw rek la jëm, loolu la wax démb, nee na ci kaw laa jëm, suuf pare naa ci.
Waaw loolu mooy yoon sax. Caatu mbër yi làmb ji fi ne daa manqué ay élément ci kaw.
Waaw, dëgg la, daa manqué élément si.
Daa manqué ay élément, daa manqué élément. Maa ngi koy ñaanal daal yàlla na yoonam gën a leer daal.
Dëgg la.
Mais Lamine, démb xabtal bi yow, comme si que dañ la xabtal.
Waaw,
Démb gis nañ ba paawu naay sax ñëwoon di comédie avant Lirou Diane di bàkku, nga yëkkati ko teg ko nële.
waaw, démb làmb ji.
Mais man nan laay ngembee sama mbër ñu def li ñu war a def yëpp daj ay coono ba muy taxaw ci diggu tuus ay comédien di dugg di fa bëgg a dugg nga ma koy bàyyi.
Déedéet.
Loolu du ma ko nangu. Kon ma xam samay responsabilité yi may woote am nekkul ci man.
Dëgg.
Am naa droit ay paa bu nice la xaw ma kan di dugg man ko génnal. Dama ko yennu génne fële puusal.
Waaw, te boobu rek yaa ngi làmb.
Waaw noonu la demee.
Làmb dafa am lu muy làmboo.
Mais Lamine, bu jël bi amee, arbitre yëkkati loxo ama neex, boobaa lan nga yëg?
Dëgg la. Waaw, mosuma gis fu mu jooyee ci làmb, mais démb gis naa mu jooy.
Non dama xaw a am tuuti mbetteel. Dama xaw a am tuuti mbetteel.
Waaw, démb moom gis naa mu jooy moom.
Abu jooyu ma, dimbali ma.
An kay jooy nga kay, seen yàlla.
Jooyu ma démb, jooyu ma, dama xaw a am tuuti mbetteel.
Démb kay gis naa ndeysaan.
Waaw.
Mais démb nag li dar Thiat Daouda Fall démb, loolu moo dar Balla Gaye jël roi des arènes di li dar démb Thiat Daouda Fall. Démb géej waay amul benn magu bopp bu nekk ci làmb bu des.
Yàlla baax na, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Taxawaay bi rafet na, lépp rafet na. Di sant magu géejawaay gi yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Te naan nañuy gën a sàkkuwaat ñaan rek sunu école bi, ndax ñun amuñu lu dul moom.
Yàlla na leen yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex.
Waa école bi école lu ndénkaane la. Képp ku xam lu mën a jariñ école bi ak lu ko mën a yokk rek ñëwal, ndax ñun école bi tëjaluñu kenn bunt, dàquñu kenn, xeeluñu kenn.
Dëgg la.
École bi école Père Balla Gaye Ndour la.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, yàlla na ko sunu borom jéggal ay bàkkaaram te àtte ko ci yërmandeem si barke Seydina Limaamu bi mu yaakaar.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
École de lutte Balla Gaye li may wax rek continuité la.
Waaw,
Ku dem ba mënatoo rek baal keneen ñëw.
dëgg la.
Man mii rek su ma demoon ba mënatuma damay pousse keneen ñëw.
Dëgg la. Loolu am na solo loolu ci li nga xamante ne mooy lu ñu waxtaanee léegi-léegi ci kere yu Thiat Daouda Fall. Beneen bi, jël ngeen beneen avance. Yéen jàmm ngeen moom doo leen doy. Jël ngeen avance boo xamante ne nii avance wax la, avance bëre la, avance bataille la. Ku jël Siteu doyal ci ay wax bu pimpi génnee bu surel bi. Lamine, am ngeen combat nag.
Maa ngi sant Yàlla bu baax nag bi ma Yàlla nangulee may ma li ma bëgg. Ndax ñëpp a doon wax. Man fa ma taxawoon boobu ba léegi lu ma wax combat jànq laa bëgg, Balla Gaye Siteu.
Léegi loo bëgg? Siteu.
Si laa mus a taxaw. Maa ngi sant Abdou Aziz Ndiaye bu baax. Di sant Balla Gaye mu baax mi ko jël. Ndax combat yi la làmb laaj, ndax làmb dafa laaj suqaliku. Mais li ma la mën a xamal di nga ko yëg. Kër gi la troisième étage.
Waaw.
Xam nga troisième ma tiim nii.
Waaw. Waaw.
Siteu troisième étage la am. Bu njëkk premier étage la doon bëreel.
Léegi loo bëgg a wax foofu yow?
Non, waxi olof daal laa la wax.
Kon la dëgg
Première ak deuxième xam nga bokkul.
la dëgg
Non, bu ma tuddal ay turu jàmbur nag, bu ma def yooyu, soo bëggee def ay émission yooyu rek man ma non déglu, man su ma bëggee nekk fii di ma tuddal ay turu ay yooyu ay détails yooyu, man dugguma si détails yooyu.
Elmo seetaan la léegi. Yow la guy gi di ko woo fan yëpp.
Mais dama ne la si Balla Gaye Siteu lañ toll pour wax ci.
Guy gi mu ngi lay woo téléphone, jël ko.
Lii lañ doon ñaan Yàlla te lii laa doon ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ba le 20 Balla Gaye sunu borom suturaal ko may ko ndam. Te li may digal Balla Gaye mooy li ma waxoon, li ma ko doon wax rek, ni mu ko defee woon si Tapha Tine rek na ko defee waatee noonu.
Busuraa bi.
Liggéey lépp ci sutura.
Ci busuraa bi.
Déggoo li ma la wax, léppam na nëbbu. Loolu laa koy digalaat, léppam na nëbbu. Làmb moo toll foo xam ne ni muy paateeg Demba waxkat yeeg yooyu yëpp amul wóolu.
Ah.
Nekkal ci sa combat ba pare si loolu koy doog a ibbil buntu nga koy ibbi. À partir d'aujourd'hui dafa war a tëj buntam yëpp.
Ñun wax ñun sonn nañu, ku jug ragal ñu. Jiw léegi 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 seen yow sa benn mbër nee na man maa woo benn sëriñ.
Non, déggoo li ma la, même bu dul géwal yeeg yëpp, déggoo li ma la, même bu dul géwal yeeg yooyu yëpp, làmb léegi moo laaj loo xam ne discret dafa laaj nëbbu.
Wax la man fii. Mais
Balla Gaye, déggoo li ma la,
même mbër na bu bëggee tranquille dëgg dëgg ci làmb na jël esprit bi tranquille esprit am.
man li ngay wax nii waxuma ko de, si côté entraînement laa nekk nii ba léegi. Dama ne la Balla Gaye bi muy préparé Tapha Tine nëbbu na léppam, kenn xamalu ko daraam.
Dëgg la.
Tey jii foofu mu tegoon tànkam foofu laa koy diggaat. Li tubaab naan un équipe qui gagne on ne le change pas.
Waaw, nëbb na boppam trop, kenn xamul si lu mu nekk.
Un équipe qui gagne on ne le change pas. Nu mu préparé woon Tapha Tine rek na ko préparé waate bii bu ko raw, ndax ki muy bëreel am na popularité, nit ku ne mën na koo yónni ci yow.
Mais noo gisee communication am tey Balla Gaye?
Waaw.
Seetaanaguma ko ndax yaa ngi yéen a ma fekk si école balaa jóge nii.
Waaw, tey dafa lancé ay défi.
Parce que tey dafa lancé ay défi, nee na Siteu boo laajoon Max Mbargane doo jël avance bi, ndax moom yàgg na maa seetaan, yàgg na maa géewal may bëre.
Do dëgg la.
Non, loolu Balla Gaye wax na ko bu dul benn ñaar, te loolu muy wax nii man xam naa si dara, ndax ñun mbapatu Maxi Mbargane bañ fay dem boobu Siteu xalaatagul di bëre.
Dëgg la.
Ne ko sax bii du yooyu.
Waaw, ba ngeen ne ko bii du yooyu de.
Dama lay wax non, lim ko wax yëpp nee naa leen
Nee na ko bii du Modou Lo, bii du Lac de Guiers.
Balla Gaye xaalis moo ko booleeg Siteu.
Waaw, wax na loolu.
Du palmarès, du mën a bëre, du dara. Xaalis moo ko booleeg Siteu. Balla Gaye ëpp lépp. Li Balla Gaye def ci làmb Siteu du ko defati, munul ne, munu ko fee def.
Siteu nee na ko mais Siteu nee na combat bi combat revanche la, Balla Gaye dafa daan nijaayam joueur reerut. Yékini.
Yooyu yëpp da cee bëgg a dugal séeréer si rek.
Ah, Yékini kay dugg na si yàgg na.
Non, su ne nii gis nga Siteu si ay làmb pexe la toll.
Ah, yéen daan Yékini di si.
Non, déggoo li balaa wax. Fi ne nii faa mu jéem a domte ñoo xam ne dugal si ñun lu Yékini daan nañ ko, jeex na jeex na. Yékini ñun rek daan nañu ko, Lac de Guiers daan na ko, ñun rek daan nañu ko. Gis nga ñun dañoo nekk ay doomu séeréer si ndey, doon ay doomu lebu si baay.
Dëgg la.
Mais làmb ji bu mu ci du bu mu yeggul foofu, Yékini da daan bëreeg ay doomu jàmbur di leen daan.
Ah, lamb la nag ku ne de. Dëgg la.
Ñun ragaluñu Yékini, ragaluñu lu Yékini yor.
An kay da ngaa ragal kay.
Dama lay wax benn affaire, Yékini ñun ñoo ko daan ñaari yoon si benn tàkkusaan.
Waaw.
Dama lay wax benn affaire, Yékini nit rek la.
Dëgg la. Ah mais
Fii xoolal Abu, dama lay wax benn affaire, ku dul Yàlla rek neen la.
dëgg la.
Ñun ragaluñu dara, dawuma dara.
Doo ragal de moom Lamine. Barke Sëñ Tuubaa ragaloo.
Lépp lu ma war a wax dama koy wax, mais lépp lu ma wax dama koy teg ci yoon.
Dëgg la.
Du ma wax lu dëng, du ma res, du ma àdduna du yàgg ba ma wax Siteu lu ma ko war a wax wala ma dépassé ko, ndax mënu ma ko tagg bërki démb tey ma wëlbatiku du ko xas. Kon su boobaa damay, mais dama lay wax benn affaire, dafa am combat ak ñun.
Ah.
Te li may wax damay wax ci côté sport laay yem.
Waaw.
Am na yenn yoo xam ne ay pimpeeg pampaak ak kooku borom ak borom bëñ yi nu mu tuddati.
Waaw. Yaa tooñ, yaa tooñ, yaa tooñ pimpi de.
Non déglu ma, pimpeeg ñoom ñëpp du ma ak ñoom. Xam nga lu tax
Mooy kan?
Mooy kan?
bokkuñu.
Kan la bañ?
Déglu ma fii,
Ah, du dofu liis de.
Ay Babel.
déglu ma fii, déglu ma fii. Kuy kooku mën naa xam kooku nga am ba non, xaw ma ko, xaw ma ko.
Kookoy Babel dofu liis.
Ah, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Babel moom su dee dof la, du dof, yéen a ko bëgg a wooy dof.
Mais mbaa mu xam ngeen ni yéen a ngi xaar li Balla Gaye doon def Mohamed Ndao Tyson ay ñoom Yékini di leen dépassé, booy dina leen ko def.
Déglu ma fii, déglu ma fii ma wax la. Déglu ma fii ma wax la. Siteu Balla Gaye tey jii pimpi su bëggee am ñu mu tontanteel wala ñu mu waxanteel, am na ay ñu mel ni géejawaay ñu nekk fii ñu làqatu nag ñu toogoon di xaar fi ne ñoom ñëpp seen yaram tàng na. Ku nekk ak may woo nag naan ma maay tontu pimpi, maay tontu pimpi, wool ma Siteu su waxee waxal. Pimpi moom am na ay clients yu dul jeex, mais man si côté sport laay wax.
Ndax man foofu laa toll te foofu laa war a waxee.
Mais Siteu mais Siteu daa laa fi défi Siteu depuis keroog ba muy jàkkaarloo ak Modou Lo bi mu toog ci plateau bi bañ ko waxee ci Balla Gaye li mu tontu Lamine Lutte TV, dégg nga suñu confrère, mu ne ko ñooñu jàpp noq laa leen ni la koy def, dama leen di noq.
Waruma dugg si yenn détails yi.
Waaw, Siteu dépassé leen bu yàgg moom. Bi mu toogee mu leen noq laa sekk ñoom jàpp noqu leen, loolu la wax.
Loolu na ko wax Balla Gaye.
Ah tey xam nga tey Balla, xam nga tey la wax Balla Gaye mi waa ko fuuf, mu ne ko maa la mën fop.
Waaw, loolu da koy wax rek.
Ne ko li ma sëkk yow mooy indi ndam li fii sama loxo.
Waaw, loolu abu nañ bàyyi fi mu ne ni ba ma dem ba jéem a xool si xaalisu làmb ji lan laa ciy lekk ba pare.
Ah xam nga Siteu nee na Siteu nee am na chance bëre titre, bëri na fi titre roi des arènes, ñuy laam-laamee ko ba léegi, ñu naan lamb ji fi amoon verdict bi la ñuy xaar ba léegi.
Pour doog cee mën a communiquer bu baax.
Mu bëgg a bëriwaat beneen titre, mooy titre le l'empereur. Man ko Siteu loo indi ci combat bi, man ko benn da ngaa indi daggal bopp bi, mais nee bii day kuttu bopp bi sànni.
Man dina ko dagg ak du ko dagg ak yooyu yëpp daa am yooyu ñu siy wax. Man si côté sport laay wax. Te Siteu dama lay wax benn affaire. Làmb mooy li ma la wax, làmb léegi moo amatul yenn valeurs yi rek, xaalis mooy boole mbër. Mais Siteu Balla Gaye ko mën fuuf.
Ah Lamine,
Balla Gaye ko mën fuuf. Man nekkuma fii nag di taxaw sax di sànni ay di jeter fleur sooy wax ni te làmb demagul fenn. Baal ba ma dem ba encaissé ba pare doo ko xam fu may taxawee yow it nag.
nga soo xam fooy féete.
Waaw.
Mais tamit te ngeen fenn nga yaakaar ni Siteu ak Balla Gaye du demee comme combat yi rek ñu doon demee
Waaw, comme combat yële
Comme nan?
dem làqoo si ginnaaw saako bi làng, waaw.
lang Siteu lang lay bëre jamono ji.
Ah.
Nga yaakaar du demee noonu.
Waaw, Siteu gën a bëri.
Non, Siteu du def loolu.
Ah dama bëri combat yi bëri.
Noonu la def contre kii, def ko contre Modou Lo.
Contre Modou Lo.
Waaw, ak li def ko de guerre.
Non, Siteu dafa lancé défi Balla Gaye. Siteu c'est que nee na dafa cërale woon Modou Lo, mais que tey ji Siteu Balla Gaye moom Siteu daal mu neex mu naqari. Kon bu yeboon na waa CNG préparé ay kii wala ñu defal leen kii grillage MMA yi tëb bañ a am.
Laa ilaha illallah.
Su fi naree def loolu man dama koy déclarer de, damay taxaw ne nañ def ay grillage pour génn bañ a am.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Balla jël na benn xale mu daan ko, bii mooy deuxième xale bi.
Waaw,
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, nañ ñaan yàgg, yàlla nañu yàlla may ñu fekkee jàmm te tal ko. Sunu borom def li gën si ñun rek laay ñaan, ndax nit ku ne da ngay ñaan li gën si ñun, te man daal yaakaar naa ne ndam moo gën si ñun. Maa ngi koy ñaanal Balla Gaye, yàlla na ko sunu borom defal.
dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Lamine, ñu ngi amati mbégte kontaan ma baax a baax. El moo indi woon Lamine waxtaan moom ci làmb, mais sama garabu kàttan doo ci wax.
Abu bu ma laaj yooyu waaye maa ngi lay sant di gërëm bu baax.
Doo ci garabu kàttan gi.
Yow du garab yi liiroo la koy jaayal, yow liiru nga koy waxal kay, nee nga ma liiroo ko essayé.
Déedéet.
Gis naa keroog nga jël Youssou Ndour, Youssou Ndour nee na am na ay kaaw maanaam yu koy jënd.
Ah waaw, dafa baax.
Waaw ñoom dañ ko essayé xanaa ba avant ñu koy jox séddale moom di.
Youssou Ndour am na jabar, ndigal am na jabar.
Waaw léegi waxal ak ñoom. Man moom wax dëgg yàlla yooyu musuma koo gis, musuma laax nii la biteel verte daa mel wala daa amoon na daal ku ma ko kii du ma tudd turam.
Waaw, am na ko si jëndaloon.
Waa jàpp abu.
Ku ci bëgg daal nañu woo 77 745 32 31 garabu impuissance sexuelle yi. Du da ngaa coupé publicité bi, noppi ngeen maa jëlati yéen. Jërë ngeen jëf.